Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu seen tur seen sant, jiite ci nuyoo bi ziar bi xalifa général Sëñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Abdourahmane mi nga xam mooy kilifa gi ak sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Di leen ziar yéen mbokk taalibe yëpp, di ziar waa communication, di leen wax bisimilah, di leen dalal bu baax. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax rek, ginnaaw ci ndimbalu sëriñ bi ak sëriñ Cheikh mi nga xamante ne si moom moo ñu fi tax a ñëw, ñu ci di sëñ Cheikh Mariama, ñu koy ñaanal ab taxawaayam yàgg, di ko ñaanal gudd fan ak njabootam. Waaw, taxawaay bi nag moom comme wilaya ni mu koy taxawee ci programme yi yëpp, waaye rawatina 18 safar gi nga xam ni waañ yi ci ëpp doole boo demee da nga leen fay fekk seen taxawaay. Waañ yi bokk benn ci benn waañ yi ñëw fekk fi mbokk taalib yi nga xamante ne si ñëw tënku ci kër gi, waaye ak daayira ay daayira yoo xamante ne si ay taalibe sëriñ bi lañ, muy sëriñ Cheikh Mariama, waaye ñu ànd ak ñoom ànd bu rafet, ñoom it ñu nangul ñu bu baax a baax, dégg seen ndéglu sëriñ ba biñ leen waxee kii mooy jëwriñu waañ wi rek. Waaw, bu boobaa ñoom doo boo fi ñëwee sax dootoo xàmmee wilaya ak keneen, xanaa ci déguisement yi nga koy ràññee, mais bu dul loolu moom doo ko ràññee ci leneen, taxawaay beeg pas-pas beeg lépp rek. Waaw, maanaam jëflante bi de moom nit ñi ta suñ taxawaay moom benn la rek, mooy jëflante bi moom bu ñu xasee ba ñëw dañuy xam ni liggéeyal sëriñ moo ñu fi indi. Waaw, ñëpp noonu lañ leen koy waxee, ñëpp xamee ko noonu. Bu ko defee boobaa moom day yomb lool ci ku ci nekk rek, da ngay jàppee sa morom comme sa bopp, lu ci war rek muy ab liggéey bu mu mënti doon, bu dooree rek ñëpp dañ cey sóobandoo. Bu ko defee nag taxawaay bi yëpp moom nekk benn, ñëpp ñu àndandoo nekk benn liggéey, ñaan suñu borom liggéey buñ sumb rek mu jàppandil ko. Waaw, kàddu soññee yi moom xanaa di soññiwaat sama bopp, di soññ mbokk taalibe bi yëpp. Gis nañ taxawaay yi, waaye li leen di wax rek daal, lii day liggéey boo xamante ne si moom diirub dund la. Waaw, loo xamante ne si da nga ko def sa giirub dund te ki ngay liggéeyal am lu mu la ci dig muy lu jafe, li ko sëñ Ahmadi waxee rek, àjjana ju yomb amul fii. Waaw, kon nag boo ca nekkee muy xidma bu mu mënti doon, nga xam ne yow li ngay def yombul te da nga ko war a def ci sell ak rafetal gu wér. Waaw, moo tax moom fi mu ne nii di sant tey soññee gaa yëpp, mbokk taalibe yëpp, section yëpp. Waaw, di leen sant yeneen nag bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay beeg comme ni ngeen koy defee lañ koy defee la ko ñeneen di defee. Waaw. Waaw, cant gi moom dañ ciy jiital, dañ koo faat sax ca door ba moom, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax nag, ndax liggéeyam bii it dafa tuutul. Waaw, buñ ci jugee di sant sëñ Cheikh mi, waaye di sant suñu wasila ñun tamit muy sëñ Xaadim Mbàkke Mouhamed, soxna Sukayna bintu Mouhamed yi nga xamante ne si ñun ñu ngi jugee fii ba Louga, waaye boo nee Louga moom boo nee danga naan sëñ Xaadim soxna Sukayna Mbàkke. Waaw, di sant ñiñ fekk fii muy daayira yi, muy mbokk taalibe yi, muy ñëpp rek, ñu leen sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Mënoon naa metti ci ñun, mënoon naa jafe ci ñun, waaye yomb na lool ndax seen taxawaay ak seen nangu. Waaw, di sant borom kër gi bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax a baax, di ñaan ni suñ borom dafa ñu teewee ko ay at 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 yu yàgg yàgg yàgg. Waaw, kàttan geeg man geeg gëm-gëm gi yëpp des, waaw, ci barke Cheikh Moustapha Al Karim.
Maa ngi tudd Babacar Dione, maay jëwrinu waañ bi fii kër sëñ Cheikh Marema. Ñu ngi Touba Guy Mbind, sëñ Cheikh Marema mu sëñ Abdou Karim mu sëñ Baara. Waaw, yaa ngi may laaj ci sunu collaboration ñun ak waa Wilaya. Defe naa sunu collaboration léegi mu ëpp 12 at, 13 at. Waaw, waañ bi nag bon ñun ñoo fi njëkkoon a nekk di liggéey, ça doit faire plus de 20 ans. Waaw, maanaam sunu collaboration muy commencé ëpp na 10 at ak nangam daal. Waaw, sëñ bi moo ñu boole ak ñoom. Wax dëgg Yàlla ñu koy def nag ci anam bu rafet, wax dëgg Yàlla, parce que liñ gënoon a manqué ñoom moom la ñuy indil. Waxoon naa ko fi at yee passé, parce que wilaya daayira bu mag la, am nañ expérience, am nañ organisation, am nañ méthode aussi. Ñoom bu ñu ñëwee lu ñu manqué woon foofu moom la sëñ bi bu ñuy booleeg ñoom sax dane woon naa leen booleeg ñoom pour ngeen jàng. Waaye daanaka dañoo dem ba am brassage, am dugalante kii bu nekk suñu diggante daal, ba daanaka dañoo jàpp ni ñun ak ñoom benn la. Ñu ngi demalante di dikkalante, même bu dul màggal gi garder nañ contact bi, Daanaka ku si gisul nit da nga koy laaj, daanaka dañoo xamante mel ni ñu daanaka ay mbokk rek, ay mbokk taalibe lañ, ay mbokk. Waaw, loolu moom ñu koy sante sëñ bi daal. Waaw, macha Allah, tubaarkàlla, maanaam lu ma ci gën a neex mooy taalibe gi et puis hygiène bi, set bi, organisation bi, mooy li may wax rek ak méthode. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla lu ma marqué ci seen liggéey la. Amul xuloo, amul beru, amul kii, lépp daal cadre taalibe ak professionnalisme daal, wax dëgg Yàlla. Di sant Yàlla bi ñu ko fekkee waatee ren, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yu bare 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 bare, àndu liggéey bi ak kii, di sàkku Yàlla mu defal ci ngërëmu sëñ bi daal. Loolu moo ci sunu mbëbët daal. Jërë ngeen jëf.